Réew mi war nañ cee roy, waaye war nañ cee am jàngat. Baykat yi war nañ cee roy, war nañ cee am jàngat. Ndaw ñi tamit war nañ cee roy, waaye war nañ cee am jàngat. Tey jii dafa war a jàll ba presse bi. Waaw, kàddu yu am solo la yoo xamante ni lu jar a jàngat la. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, guddal say fan, wéeru say cër. Yéene bi nga yéene liggéeyal Maam Amar Ndack Seck, suñu borom jàppale la ba nga matale lépp ci barke Alxuraan. Sant nañ bu baax di wax ni Gora Mbaye Dia dafa am wóllëreem yoo xamante ni ñoo bokkoon di jàng Thiès. At mu jot dañu am yéene pour ñëw ci bis bi te suñu borom du ko dogal. Ren nag ñu ñëw ngir Gora Mbaye Dia mu ndaw. Waaw, ci njiitul Moustapha, ñu gën koo xam ci Mouhamed Mbuub. Waaye monsieur le maire tamit Talla Diagne, xëy na ay teq-teq moo ko téye, waaye doomam Ibrahima Diagne defe naa mu ci biir jotaay bi, moom moo ko teewal. Ñu bëgg a jox nag président Serigne Mokhtar Dia mu yëkkati ay kàddu sant mbooloo mi, bu ko defee ñu soog a jox nag kilifa gi nga xamante ne moo tax ñu teew ci jotaay bi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci kàddu yi, di xam ni kàddu yi mënul ñàkk la rek, parce que suñuy kàddu bëriwul lu ñuy wax ci mbooloo, ndax ñu ko yéene taalibe rek, ndax tarafal suñu bopp. Di nuyu délégation yi teew yëpp, di nuyu sëñ Madické Seck, di ko ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd, jaay seen wér, ak bàyyi seen njiit Seck, ñu defal leen fan wu gudd, jaay seen wér. Képp ku teew rek, tànk yi nga ñëw Yàlla nay tànk yërmande, di tànk yi jéggali bakkaar. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Képp ku fi teew, loo fi indi ci ñàkk, Yàlla na ko Yàlla ful ba mu doon lu kawe sa njort. Sëñ Yaaba Jóob, sant nañ la, gërëm nañ la. Maanaam man li ma gisee yow bëriwul, mais li ma sopp ci yow rek mooy toole ya, daara ja, jumaa ja, loolu laa gën a sopp ci yow. Waaye nag rëccuwul. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa dëkk bi. Amuñu seen fay. Yàlla xam na ne amuñu seen fay, ndax nit ñi ay tuut-tànk lañu. Maanaam suñ doole bëriwul, suñ xam-xam bëriwul, mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Képp ku nekk ci dëkk bi rek, gis nañ ñu fi indi, te ñëpp a ci taxaw, ñëpp a ci taxaw, muy mag muy ndaw. Baas bi Yàlla xam na ni dama génn kër ga rek fekk ñu baas, jaaruma fi ba tey. Loolu wax dëgg Yàlla amee sul fay, amee sul fay, kenn mu xamu ko. Di sant waa la 5 bi, bagage yi fi teew yëpp dañu ko jox sabilillah, ndax bis bi, maanaam bis bi xam na lool, wax dëgg Yàlla xam na ni ku la xam na ni tabaski ngir suur bu diis la, waaye nag tabaski ba ci suba nga dagg sa yitte ñëw teew fii, loolu ku ko def rek kenn amul sa fay, kenn amul sa fay, billaahi wa kon lépp ku fi teew ñoo lay ñaanal, tànk yi fi ñëwee Yàlla yi tànk yi tuyaaba, Yàlla yi tànk yërmande, Yàlla yi tànk fajaajo. Jigéen ñi ñoo leen di sant di leen gërëm, wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Ku ne xam na ni jigéen amul jot, ndax képp ku toog bëgg ngaa xewlu te lu lépp lu ñuy xewlu jigéen ko jox. Kon kooku buñ daggee seen yitte ñëw fii, wax dëgg Yàlla war nañ leen a sant di leen gërëm. Maanaam kàddu yi daal bëriwul ndax xol bi moo fees. Maanaam képp ku fi teew daal, jàppal ni ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la sant di la gërëm. Sant daal mënut a weesu sant, wax dëgg Yàlla. Di sant Baye Benn Sall mii di Baye Fall Maam Amar Ndak, ku ne xam na ko ci yoonu Thiénaba, kenn mënu koo fay. Keroog bi ñuy dem kër Yaaba, dama ko ni nañ takk fas yi, mu ni déet, loolu day yàgg. Yàlla def oto bi am gàllankoor, mu ni ma nañ ko bàyyi ma dem Thiès départ ko, bu ma ñëwee ñu dem kër Yaaba. Mu dem départ yi ñëw, te suba si ñu ñëw dem kër Yaaba. Kooku xam nañ kon Baye Fall Maam Amar Ndak, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di sant suñ góor a jàpp.
Wax dëgg Yàlla moo jiite xale yi, waaw, di seen papa. Wax dëgg Yàlla bu ñu ko fay di sama mag man nii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Gora Mbaye Dia. Maanaam lii may wax nii, njiit moom daa fekk ni njiit rek lay doon, waaye lépp ci moom la tegu ak papa Jamale ak Baye bu ma ñang bu ndaw. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñoo yore yoon bi. Man moom wax dëgg Yàlla lii rek laa ci am, ñëw teew, ndax man wax dëgg Yàlla amu jot, amu jot, tool yi tool ya rek, kër gi, loolu laa am. Moo waxee Yàlla képp ku may séentoo ci maanaam dem di dama ko ñëw rek, maanaam da ngay jàpp ni amul yëg-yëg boobu, fekk na demul noonu. Maanaam maa ngi may sant xale yi di leen gërëm, ndax yooyu yëpp ñoo ma ko taxawal ba ma mën a taxaw fii di wax. Kon ñoo ngi di sant daal di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danañ ko teewee léegi déwén. Dañ leen di nag ñaanoon nañ ko fi daaw jéeg, ci jamono ndox lañ toll, ñoo ngi koy ñaanaat nga defal ñu ci ñaan Yàlla indi ñu ndox mi ba ñëpp man cee jariñ bi jaay seen bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ Matar Dia, kàddu yi rafet na lool. Bu ko defee xam naa ñu jox kilifa yi nga xamante ne moom la ñuy déglu. Di leen yëgal tamit ne samedi incha Allah ginnaaw suba dañoo am xale bi tari kër gi dala ñun ñoo ko yoroon. Doomu Géwél Saar la, Géwél Saar ak doomu aali ñaar lañu. Kenn ki daa tari woon daawati jéeg, bind kaamil, war koo jébbal way juram Sambay Njaay Jaayaam ci même bis bi. Samedi la incha Allah ginnaaw suba ci dala. Kon bu ko defee ñu jox sëriñ bi rek mu yëkkati kàddu yi incha Allah.
Xam Yàlla wéeru bay
Waaye ku sopp sëñ Ibrahima Seck loxo ci kaw ñu màggal.
Bu leen di xëccoo.
Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp. Yàlla dafa dogal léegi bi borom microcentral bii di wax léegi dafa présenté ñoo xam ni njabootu Seexu Thiénaba lañu. Ca ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci géew bi di tàgg sang bi Seydina Rasul, képp ku ñu bëgg rek yonent bi tax nga bëgg. Mouhamed Mahdi Mboup mii tax toog di tàggat sang bi Seydina Mouhamed. Ci ñu organisé bis bi am ñoo xam ne ñoo ko invité ngir bëgg ko ngir yonent bi. Te nii Moustapha doon ibbile sëñ Madické, noonu la yelloo ibbile sëñ Madické, ndax maamam bi góor a ami ak maama jibe ami ñoo maam Ahmad Ndack Seck ñoo àndoon te jihaad. Macha Allah, muy njatoo nga def Samba Sadio góor ami Thiénaba, muy ndaw di suñu rak. Macha Allah, waaye du ku baax, ku sell, ku bëgg yonent bi. Macha Allah, Abdou ñu ngi mi ñu doon présenté léegi nijaayam la. Macha Allah, moo imaam Souleymane ñu ngi mii toog, tabarakallahu, moom it di jàmbaar ci tarixa bi, di jàmbaar ci Thiénaba. Macha Allah, Yàlla dogal muy doomu baykaan ñing, waaye ñoom ñii seen maam Baye Alpha Mamadou moo ko jële woon, tabarakallahu, ci dëkk boo xam ne moo ko yërëf. Macha Allah, di daaru ñëw jox ko jumaay Thiénaba mu fay jiite. Kon damaa bëgg Mouhamed, macha Allah, sëriñ bi mooy jël nga ibbil ko ci 5 minutes ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ahmadou Ndak la, ñu ngi ziar bu baax a baax, di jéggal bu baax.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu waa dëkk bi yëpp, di ko jaarale ci imam dëkk bi ak chef de village bi jël kàddu sànq, kàddu yu rafet yi teggi nañ. Di ziar waa dëkk bi yëpp, di nuyu Sëriñ Madické Seck, Jibril, Ibrahim, Maam Talla, Mama Ahmadou Ndakal Mujahid, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal Yàlla wër, di ko ñaanal Yàlla tal, parce que yëpp njariñu àdduna la, njariñu umma islamique la. Di ziar suñu góor gu tedd gi, Sëriñ Ndiago Diop, ci waxtaanam bu am solo mi, ci réflexion bu poussé bi mu def, ku ko dégg xam ne intellectuel la. Am na ko ko wax sànq ne askan ñaara ko yor, muy dirigeant yi ak borom xam-xam. Aduna pour mu jag, il faut dirigeant yi déglu borom xam-xam. Te kilifa yu toll nii am leen ci dëkk, am leen ci réew, te amoo seen xalaat dese nga. Kon suñu yaram ñu ngi ziar bu baax, vraiment ñun ñëpp suñu yaram daw na, te wax ci da nga ko wax, waaye ni nga ko waxal sax jàpp naa ne ko ci mbooloo. Waaw, te lu war a tas la, ñëpp dégg ko. Ma ci jaar di nuyu seen nguura nguura ma la waa kër yi, Yàlla sama mag la, sama xarit la, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar ñi nga xam ne ñoo ànd ak tey Sëriñ Madické. Jàpp naa ne nekkul première fois ñu ñëw fii, mais yaakaar naa miin nañ ko. Du ma ne Sëriñ Madické, boo gisee Sëriñ Madické dañ ne al waladu sirru abiihi, doom mooy mbóotu waajuram. Moo tax yoon bii nga xam dañ ne ànd ak ñoom, ndax Muhammadu Busiri moo ne wansub ila zaatihi ma chita min sharafin, waaye wansub ila qadrihi ma chita min azami. Laysa al fadlu, inna al fadla li rasulillahi laysa xadlu fa yu'radu anhu naatiqun. Kon yéen ñi nga xam ne yéen tagg yéen sallallahu alayhi wasallam, yéen yéenay représentant jëriñ fépp. Ñun ñi nekk ci biti, bu woyu Thiénaba rek dañ naan waa Thiénaba la, pourtant duñu xam sax ñun waa Thiénaba, mais ci woy rek xam nañu waa Thiénaba. Kon yéen tàggkat yi rasul, Yéen da ngeen a am ndam lu yaatu loo xamante ne islam moo leen ko jox, ndax yéen yéenay communication comme sëñ Madické daaw naa ko rek ba sëñ Madické daje waxtaan, ñu ne waxtaan Madické baa neex, waxtaanu sëñ Yaabu Jóob baa neex, bu ñu paree tëj fàtte ba nekkaat ci li nekkoon amul njëriñ. Bu ñuy déplacé nit ñi ci yoo xamante ne ay liggéey la, liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais li ci am jeexantal rek mooy xaalu sami'na wa ata'na, dégg nañ waaye ñu ngi topp. Kon Yàlla ñu Yàlla may topp boobu mu nekk njariñ ci ñun, di jariñ zahir ak baatin, waaye Yàlla aar sëriñ Madické Seck ba moom mii bëgg a jottale kàddu yi mu egsi suñuy xol ba ñu mën koo dégg waaye mën koo jëriñoo. Bu ko defee ba nekk mbind ci ñun ba déwén ñu dajaat fekk lépp dox, lépp gën a dox. Te ma digg rek ñaar ndox moom da nga bàyyi ba ñu yegg dana ko doog ñaan ndox, ndax yoon yi fii dañuy bañ a guddal te ñun suñu oto ay karkaas la, ndox mi ñemewu ko. Waaye mais ñu ngi kontaan bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Madické taxawal
وسلم: الدنيا سجن المؤمن وسنته، فإذا فارق السجن وسنة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم لبعض أصحابه: اعمل لدنياك بقدر مقامك فيها، وعمل لآخرتك بقدر بقائك فيها، واعمل لله بقدر حاجتك، واعمل للنار بقدر صبرك عليها. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu islam, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di nuyu borom dëkk bi, macha allahu, du suñu baay imaam Aïssa Gueye, fa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox nuyoo Baay Serigne Thiénaba, maam Cheikh Thiénaba Abdourahim Seck, di ko indil nuyoom sunu kilifa, di kilifa njaboot gi ci dëkk bi, di Baay Cheikh Jibrilu Seck, di ko ñaanal moom ak baayam maam Cheikh Thiénaba, na Yàlla fekk seenu fan lu dolli seenu wér, ba mission bi nga xam ne yoroon nañ ko seen baay ya ak seen maam ya, ndam la ca seen maam ya ak seen baay ya amoon, Yàlla Yàlla jox leen ko. Di jël nuyoo boobu itam mu wàcc ci loxol Sëriñ Alpha, suñu woyjur di suñu kilifa, ñu ànd ak moom ak suñu baay Sëriñ Baay Taala Seck, mu sunu maam Sëriñ Ousseynou Xaar Seck, sunu baay, sunu xarit, sunu ndijaay, sunu àndandoo Sëriñ Alpha Mamadou ko sama maam Sëriñ Taala Xaar moo toog nii ci sama càmmiñ. Fa tabarakallahu, limal nañ ma ko ni délégation bi ràbbe, ñun ñëpp ngi dégg ko, waaye ñoom ñaar dañuy kilifa délégation bi, ndax dañuy suñuy baay, nu ànd ak ñoom topp ci seen ginnaaw ndax ñuy suñu kilifa. Kon Baye Aïssa, nuyoo yooyu ñun ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci sa loxo, nga jàllale leen ko ci waa dëkk bi yëpp ak waa tund bi yëpp. Di ci teg, macha allahu, chef de village, suñu baay Sëriñ Ahmadou Guèye, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax, di ñaan Yàlla dolli seeni tawfiq, Yàlla dolli seeni wér. Di jël nuyoo imaam ba tey di ko jox suñu mbokk mi ko fi teewaloon, Di sëriñ imam bi jël kàddu léegi, moom it ñu ngi koy nuyu di ko dugalal ci biir nuyoo yi. Yaakaar naa suñu nuyu imaamu ratib bu dëkk bi, nuyu chef de village, jaratul nuy lim kenn, yóbbal ñu waa dëkk bi yépp. Waaye mënta ñàkk nag ñu nuyu sunu baay Abdoulaye Fall, bokk ci magum diine yi, des fi, Yàlla na gën a dese. Yaakaar naa tële ak magel moo ko tee teew ci tànt bi. At mu jot dañ ko daan ànd ba ñaan mu door a dellu. Waaye nag fa tabarakallahu, su teewul njaboot gaa ngi nii teew. Sëriñ Ibrahima, di ngeen kàddu yi mu wax léegi, macha Allah, ku wax it moom nga waxal, ndax yaakaar naa ne luy njabootu Seexu Thiénaba ci dëkk bi wala ci tund bi, bareetul ñu ko fi mag. Fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla gën ko dëgëral, macha Allah. Di nuyu bu baax Oustaz Modou Sarr ci taxawaayam ci Caayaan ak ci tund wi, ndax yaakaar naa ni lii bañ ko commencé bi léegi mi ngi bëgg a def ay fan, te yaakaar naa at mu jot rek bu ñëwee ñu fàtte ma weesu, ndax sagu, ndax neex, waaye ndax dëpp ngërëmu mag. Bis bi nag naka jekk dama ko daan moom, waaye nag ren dama ko gën a moomati, ndax da ngeen ko tudde sama jàmm Serigne Yaaba Diop. Soxna Ndeye Seck ko jur, Sëñ Ibrahima Seck, góor gu mag, maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack, mu bokk ak sama baay benn yaayam, bokk ak sama baay benn baay. Bu ma neexoon bu ñu paree damay ñaan képp mu doy loolu li mu wax, ndax doy na sëkk. Waaye Yàlla dogal na programme bi defuñu ko daaw ndax Covid bi, te xës na ba mel ci xol nit ñi ñoo xam ni bu jotee te defuñu ko rek, ku ci nekk di nga yëg ni am nga loo manqué ci yow. Moo tax ñu yëkkati suñu kàddu ngir beesalaat seen pas-pas, waaye beesalaat seen cofeel. Waaye Serigne Yaaba suñu mag la, suñu xarit la, suñu kilifa la. Buñ fi bokkee toog mu yëkkati kàddu yu rafet yi nga xam ne macha Allah, waxuma la noonu sax, waaye président sax bu ko jëloon woo ko ci côté war naa mën a doon conseiller ci lii mu wax, macha Allah. Serigne Yaaba, yow ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla fa nga toog toogoo fa suñu maam ja, maam Ibrahima Diop, nitu Yàlla ka bëggoon mag ña, kay doyloo woon mag ña, jëmmi Alxuraan ja, nga toog fa toogaayam boobu te dara yàq, dara yàquwul. Yàlla gën a yàgg te ànd ko wér. Ndam lu sa maam ak sa bàyyi amoon rek, Yàlla Yàlla jox la ko. Barke Cheikh Thiénaba. Ñi ngi lay déglu, ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay xool, waaye gëm nañ ni tegul sa tànk fenn fudul fa ko sa bàyyi tegoon ak say maam. Kon jot nañu la sa baay amoon ak sa maam am ko, incha Allahu Yàlla dina la ko jox, ndax wat ca wati incha Allah. Fa tabarakallahu, di nuyuwaat bu baax soxna Ndey Jaañ, di présidente daayira bi, di Baye Fallou Cheikhu Thiénaba. Jigéen la, waaye yaakaar naa ni kenn du ni bu doon jigéen, ndax taxawaayu ci kër gi ñun ñëpp ñoo ko ràññee. Soxna Ndey, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyu jigéen ñi ci dëkk bi yëpp ak daayira bi teg ko ci sa loxo nga jàllale leen. Yàlla Yàlla gën leen a taxaw, macha Allah. Di sëriñ nuyu sëriñ Makhtar Dia mi président daayira bi, moom it nuyu daayira bi ak njaboot bi ñu ngi koy teg ci loxo. Waaye di sant di gërëm bu baax sëriñ Gora mi nga xam ne mooy seen mag di seen kilifa. Yàlla dafa dogal man dara dafa fees ci sama bët ci àdduna, loolu laa gëm te moo ne ci man. Dara àdduna daa feesul sama bët. Man lenn rek a fees sama bët, mooy pas-pas, te moom laa ànd ak yéen. Keroog bi ngeen defee Délégation wala ngeen jël ndaw yebal ko ci Baye Cheikh Jibril muy Serigne Gora Dia mii toog, ngeen waxtaan ba déggoo ci ni da ngeen fee bëgg a taxawal daayira ngir dundal la seen maam ak seen baay daan dund, ngeen beesal ko taxaw ci. Keroog ba ngeen yebalee góor mu ñëw, man la ko Baye Serigne Jibi booleel, présenté ma ko, wax ma ay maamam, wax ma li ñu doon ak li ñu doon ci dëkk. Fekk sax lu ko jiitu boobu ma nekk ci daara ji, mas naa fee ñëw am tudd, sëñ bi yebal ma fi, mu ñëw fi mu tudd. Booba damaa ñëw vacances, mu yebal ma fi mu tudd. Man daanaka tund yi ku dul géel ak mbaalin miinu ma ko. Bi sëñ góor a ñëwee, sëriñ bi boole ma. Parenthèse lay doon rek pour ngeen ñi xamut mën a xam li waral lii. Lii dooman lu ma initié, du lu ma joxe ndigal. Lii waa Kelle ñoo ko initié seen bopp, waxtaan ci seen biir ba déggoo, daal ni Thiénaba day sunu bunt ci kër Cheikhu Thiénaba mooy Baye Cheikh Jibril. Kon nañ dem ca moom laaj ko ndigal ci lii nu bëgg, bu ñu ca joxee ndigal nu àndandoo def ko. Keroog ba nu ñëwee, man ak ñoom ñoo bokk yem ca kanamu Baye Cheikh Jibril ak njaboot dong lan. Waaye Baye Cheikh Jibril la ca biir kër baayam, moom ak ay rakkam noo ko seq. Luñ cay def loo moom la Yàlla teg ci bopp njaboot gi, moo koy def loo. Kooku sama yoon nekku ci, xanaa mu def loo ma ma def, bàyyi ñu bàyyi loo ma ba bàyyi ñu yónni ma ma def. Waaye li ci kër Cheikh Jibril Seck ak njabootam, baatam ak kàddoom ak tànkam, man ngi la Yàlla nattu teg ko ci sama kaw. Loolu dama bëgg ñëpp xam ko. La ca biir kër Serigne Jibi ak njabootam, baatu Serigne Jibi, tànku Serigne Jibi ak jëmmi Serigne Jibi, man la Yàlla nattu teg ko ci sama kaw. Ba ñu ñëwee mu woo ma, boole ma ak ñoom, ni ma ñii say mbokki taalibe lañ, dañ maa wax lu ma neex, daal di commencé ca mag ña, nettali seen i jaari waaye jaar jaari mag ña ba egsi ci njaboot. Kon mag ñooñu buñ liggéeyee liggéey bu toll nii ba dem barzaq bàyyi fa njaboot, njaboot boobu dem ba xalaat ni relève boobu ñoo ko war a jël ndax dafa war a am continuité. Man de sama xel, sama xol sedd na, sama xel dal na. Waaye yaa ñoom yéen a tolloo jamono, dem leen ngeen waxtaan, lu ngeen déggu rek baax. Góoraa ngi nii, ñu ñëw toog waxtaan, ñu ne ñaar dañu fi indi jël si turu daayira ak jàpp bis boo xam ni ak mu jot dinañ àndoon ñun taalibe yi fa nekk ak mbokki taalibe yii ne ci dëkk bi, muy waa kër maam Cheikh Sidi El Hadji Malick ak waa kër maam Serigne Touba ak beneen ak waa kër maam waa Ndiassane, lu bokk fi daje sargal maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack ca bunt bi. Man nag sama bunt ci Thiénaba maa jëmee na ñun mooy Cheikh Thiénaba Ibrahima borom yaram. Ma jël turu daayira bi ñu leen jox naa leen ko ngeen tudd ke soppee borom yaram, te yaakaar naa Aliou
Macha Allah.
Ñu jàpp bis muy bis bi ñu wax ko Baye Serigne bi ak mu jot ci ndigalam laa fi ñëwee. Serigne Alpha ngi nii moo ñu bokk ñaanal ca saal ba yàq nu ñaanal nu lu bokk ñëw ak mu jot noonu lañ koy doxalee. Kon ne ñëpp xam ne fii bu ma fi teewee teewul ma fi sama bopp, li ko amit initié wu ma ko, ndigal laa fi ñëwee. Te ci laa fas yéene dund ba keroog may fekk mag ñi incha allah. Kon tabarakallahu loolu boobu ba léegi wax dëgg Yàlla sëriñ Yàlla waa Kelle sagal na ma ci sag bu rëy. Ba ñu waxee laa ni leen man xëjuma ci caaxaan, man duma ànd ak nit ci caaxaan. Comme dérangé wu ngeen ba déplacé wu ba ñëw jox sëriñ bi seen bopp mu joxaat ma leen, dama leen di wax samay condition. Bu ngeen ko mënee ñu ànd ci, bu ngeen ko mënul ngeen seeti leneen te ngeen bàyyi ma fi ma ne. Mooy man mënumaa ànd ak ku amul pas-pas, umma dara, mënuma dara, waaye sama bët bi dara feesu ko du Cheikh Thiénaba. Bu ngeen fa nekkoon kenn te li ngeen di oote di dëgg ci yéen, heure bu ñëwee dàq ba weesu, te yaakaar na boobu léegi dara dindi pas-pas képp. Sànq Benn soxna daf maa nuyu léegi jóge Mbaline, xaw na maa daaneel, damaa jaar Mbaline ndax loolaa baaxoo wàcc fa, muy waaj ñu dem bàyyi ko fa, mu amul lu ko indi, waaye mu ñëw nuyu ma ni ma pas-pas ak bëgg laa fekk si dong moo tax ma ñëw, yëkkati addiyaam jox ma, man ko àdduna ngoog yëpp lu dimbali ci àdduna boo ca amee pas-pas rek suñu borom fekk la. Waaye lii pas-pas ko sax, te yaakaar naa boobu ba léegi noonu la ñu àndee. Kon Yàlla gën jëm kanam. Di nuyu bu baax fa tabarakallah Serigne Moustapha Dieng ak groupe bi mu àndal, nga xam ne li jëm ci wàllu animation bi ci loxoom laa ko teg, ak mu jot ñu àndandoo ko di ko def. Moustapha, ñi ngi lay sant di la gërëm, yaag Serigne Cheikh Ndaw ak Serigne Madické ak As ñi ngeen àndal ñëpp. Yàlla gën leen a taxaw, ne Yàlla wéral baat yi, Yàlla yokk wér gi, barke alquranu karim. Kon su ko defee, xam naa ni guddi na daal di wax lim naa ko léegi. Kon su ko defee, xam naa ni guddi na ba pare, te bis bi dañ koo fonk fonkal boo xam ne bëgg nañu ak bu ñu fi ñëwee rek, bu ñu fi jógee ñu yëg ni ñëwoon nañu fi. Waaw, su ma fi ñëwoon ci dëkk bi génn ba ñibbi rek, dinañ xam ne sama nit ñëw na, d'accord. Waaye nag li tax ngeen jël seen bopp jox ma, bu bis bi jotee yéen ñëpp ku ci ne raxas say ndab ba mu set ngir fas yéenee taataan luy dundal ba ren jëmati déwén, loola faaw nu wàcc, te loolu ngeen ñu toppee. Moo tax at muy ñëw néew na programme bu may def sax dafa traité thème bu may waxtaan. Waaye fii su may ñëw damay xam importance bi ngeen jox bis bi ak importance bi ngeen di jox noonu, te loolu laa ànd ak yéen. Moo tax itte bu ma jox bis bi rek xeeb naa ko. Su ma mënoon a buub cere ba képp indi leen, dama leen di buub indi leen, waaye ñii ma àndal buñ jógee cere ba dara desatu fa. Kon fa tabarakallahu, Yàlla yàgg. Waaye xam naa ne guddi na, waaye ñu ràmbal luñ fi mën a tënk te jariñoo ko rek, incha allahu ñu tënk ko te jëm koo jariñoo, bu nu ko déggee ñu jëfe ko, incha allah bi qudratihi. Ah, mu mel ni dafa am fu nu toll ci jamono, te yaakaar naa ne fii nu toll ci jamono, ñun ñëpp ku ci ne xam nga ni adduna borom kër bu départ li ci bërëb jëm ci bërëb, ñëpp xam nañ ne am na fu mu jógee te fa mu jëm dëgmal na ko. Waaw, ñun ñëpp xam nañ loolu. Adduna bu doon day jóge ci bërëb jëm ci bërëb, ñun ñëpp xam nañ ne adduna jóge na ci bërëb jëm ci bërëb te fa mu jëm dëgmal na ko. Kon kunna nahnu fi aaxiri zaman, ndax tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon lépp ci àdduna ci aaxiru zaman ñoo koy dund. Mu ànd nag borom xam-xam bu baax ñu wax Imaamul Ghazali, mu amoon juróom-ñaari point yoo xam ne tënkoon na ko ci aaxiru zaman, ñu fas yéene ci teqante la ak yéen, muy suñu bind di suñu dara ba fu nu ko temps bi mën a may rek, incha allah ñu yemale ko fa, incha allah. Waaye xam naa ni wax lépp xaju fi. Buntu ba njëkk ba, moom Imaamul Ghazali radiyallahu anhu mu wax ca ni: inni raaytu xalqi yaqtaduuna bi ahwaihim wa yubaadiruuna ila muraadi anfusihim. Mu ne man de Imaamul Ghazali damaa jommi, ndax damaa gis mbindeef yi, nit ñi dama leen a gis ñoom ñëpp yaqtaduuna bi ahwaihim, ñi ngi daw ci seen ginnaaw bànneex yi. Nit ñëpp koo ci gis ñu ngi foog topp ci ginnaaw bànneexam di ca daw ngir dabu bànneex àdduna. Wa yubaadiruuna ila muraadi anfusihim, ñoom ñëpp it maa ngi leen gis, ñoom nit ñi ñi ngi topp di jaamu seeni bànneexi bakkan ba tëratunoo jaamu Yàlla, tëratunoo bàyyi xel Yàlla, waajurul itamit yóbbal boo xam ne dinañ ko yóbbaale ëllëg bu leen suñu borom nekkal ci kanamu bis penc ba. Moo tax moom Imaamul Ghazali mu ni man bi ma gisee loolu, xanaa nit ñi fa ta'ammalat fi qawlihi ta'ala: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa.
Mu ne xanaa nit ñi bàyyiwuñ xel ni loolu nit ñi daw di ko uti muy àdduna te duñ ko jot mukk, jël seen temps bépp jox ko àdduna te du tax mukk ñu am liñ bëgg ci àdduna. Buñ settantaloon aaya bi borom subhanahu wa taala wax ni wa amma man xaafa maqaama rabbihi, képp koo xam ne ragal nga sa taxawaayu borom ëllëg yawmal qiyaama, wa naha nafsa anil hawa, nga tere itamit sa bakkan bànneexi àdduna, nga tere ko ko, bàyyi xel ëllëg taxawaayu suñu borom ba nga xam ne dina taxaw ci sa kanam mu régler seen mbir. Sa bakkan bii la Yàlla jox, nga xeex ak sa bakkan ba noot sa bakkan moom ko. Yow mi def loolu la wax ne ëllëg fa inna al jannata hiya al mawa. Boo góorgóorloo ba noot sa bakkan ci bànneexi àdduna yi ak neex-neexi àdduna yi ba am ngërëmu suñu borom, ëllëg du la jëme fenn fu dul àjjana. Kon nañ leen góorgóorlu ci noot suñu bakkan yi ci baax neex neexi àdduna yi ak poñitum àdduna yi, ndax jëmul fenn, fii dong lay mujj. Muy benn point bi. Deuxième point bi mu wax ni inni raaytu kullu waxidin min annaasi yas'a fi jamici alxataami dunya thumma yamsikuha qabidan yadduhu alayhi fa ta'ammala fi qawlihi taala ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaq. Mu ni ba tey gis naa raaytu kullu waxidin min annaasi, gis naa képp kenn ci nit ñi yasaa fi jamii alxataami dunia, ñi ngi dox di dajale poñitum àdduna. Ñu ni koo ci gis rek ñi ngi dox di jéem a dajale poñitum àdduna. Suma yumsikuhaa, topp ñu téye poñitum àdduna mooma, xaabidan ñu ngoy ko yaddu ci seen loxo yi. Waaye bu ñu settantaloon ni maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq, kon ku nekk di nga doo jaay sa ngor, doo jaay sa dignité. Bu ñëpp xamoon ni wërsëg bi ci àdduna ba tax nit ñi fi mu toll kenn tëratu la lekk, kenn tëratu la naan, ku ci ne noo mën a def, yaa ngi sàcc, yaa ngi fen, yaa ngi tàcc, yaa ngi dajale, yaa ngi tappale ngir am àdduna. Boo xalaatoon ni Yàlla mi ne fi indi bind la, wërsëg bi ñu ci àdduna Yàllaa la koy jox, loola doo ko def. Kon nu bàyyi waat loolu xel. Ba tey moom Imaamul Ghazali mooy wax mu ne kon yéen ñi nga xam ne yéenay ay nit, yéen doomu aadama yi def loolu te Yàlla jox leen wërsëg wu ngeen mën a dimbalee nit ñi, Yàlla jox leen teraanga yu ngeen mën a dimbalee nit ñi, bu ngeen xamoon ni li fi yéen day jeex te dafa Yàlla du jeex mukk, kon fa tabadalat mahsuli min ad-dunya li wajhi llahi taala, kon di ngeen yulli seen wërsëg yi jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko ñoo ko yeyoo li wajhi llahi taala. Ñooñu mooy ñan? Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Ñooñu la Yàlla wax ni nañ leen dimbali. Yow mi Yàlla jox wërsëg nag, boo xamoon li la Yàlla tër ëllëg ca loola, nee na fa bazalat mahsuli min ad-dunya li wajhi llahi taala, kon di nga yulli sa am am bépp jox ko ñooñu ak ñi ko yeyoo li wajhi llahi taala. Kon fa faraqtuhu bayna al-masakin, di nga jël loola nga jox ko miskin yi ak fuqara yi ngir lan? Li yakuna suxran lii inda Allahi taala. Nga def ko rek ngir lan? Am ngërmaane borom bi subhanahu wa taala. Ndax digle na ko, te bu diglee def ca gën def nga, te boo defee amul dara lu dàq ca pay ba lu dul ngërmaane suñu borom. Yàlla na ko Yàlla bokk defal. Mu ni wa qaala aydan, wax na ci troisième point bi ba tey ni inni raaytu ba'da alxalqi zanna sharafahu wa izzahu fi kathri al aqwami wal ashairi faxtara bihim wa saama al axar annahu fi durwati al amwali wa kasrati al awlaadi faxtaxaru biha. Mu ni ba tey gis naa nit ñi, man Imaamul Ghazali, zanna sharafahu, ñoo ngi njort ku ci nekk yaa ngi naan sëñ bi kii ngi naan man maa gën sëñ Alpha ngir lan ab juddu, kee ngay xool ne maa gën diw ngir lan wërsëg, kee ngay xool ne maa gën diw ngir lan daraja. Yooyu yëpp nit ñaa ngi koy defante ci seen biir te defewuñ ko dara lu dul topp ko nitu àdduna ñi nga xam ne lu dara balaa ginnaaw suba ñu sang la, sang la, des la, suul la. Kon loola jërta topp, loola jërta xool, loola jërta gis. Mu ni kon wa xasama baaduhum sharafa wa izza fi asbi amwali nnaasi wa zalamahum. Ñenn ñu gàtt xel ñi sax dem nañ bay agressé nit ñi Di rey nit ñi, di jël seeni alal ngir la pour mottali ko ngir am teraange àdduna. Borom doole yi ñi ngi xeex néew di doole yi. Occidentaux yi, muy tubaab yi, ñi ngi xeex jullit ñi ci àdduna sépp. Fi nga ko xool rek xam ne tubaab yi seeni pexe fu ci mën a toll ci àdduna mooy faagaagal lislaam. Barki démb lañ ko dund ci Palestine, gis ngeen lañ fa dund, te dara warulu ko lu dul jaay doole ak xeex islam. Loola toog di ko décortiquer, temps bi duñu ko may, waaye dama leen koy tënkal rek ba ngeen xam ni ñoom ñëpp seeni pexe mooy faagaagal islam ak li def àdduna, te àdduna duñ ko def mukk, islam duñ ko faagaagal mukk, ndax ñaar yooyu Yàlla jox ko nit, moo ko téye boppam. Kon ñooñu def loolu, fa ta'ammala fi qawlihi taala: inna akramakum inda Allahi atqakum. Buñ xamoon ni ñoom ñooñu loolu nekkul ci ngëneel, nekkul ci ngañaay. Li nekk ci ngëneel mooy ñi gën, mooy ki gën a ragal Yàlla, ki gën a tedd ci yéen muy gën a ragal Yàlla. Ki ragal Yàlla, loolu moo jar xëccoo, loolu moo jar a xeex, loolu moo jar a am. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kon ñoom ñoo ñuy def loolu lépp, buñ déggoon aaya Alquran bi.
Diayane TV.
Abonneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi. Laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Abonneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, abonneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Abonneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay, képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.